Ñoo kayay wanewu lii ñu am ku ko am dëkk wax nanu wax gaañi wax leen ba xutiku. Laata wax na nga jëf te boo jëfee na nga wax. Mati li la Yàlla defal xamal ni cet la di cet. Mati wax ji donte cat la ci ñun, mati kon di cat la li gën ni wax di yokk bu dee cat nan ñu catu. Mati wax ji donte cat la ci ñun ñi, wax ji don la ci ñun ñi, wax di yokk bu di cat nan ñu catu. Wax di yokk bu di cat nan ñu catu. Wax ji donte cat la ci ñun ñi, donte cat la ci ñun ñi, donte cat la ci ñun ñi, wax di yokk bu di cat nan ñu catu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatoo. Maa ngi leen di nuyu waa Dakar Autrement TV, di leen sant, di leen gërëm, di leen xamal ne Cheikh sama doom la, waaye doom ñu neex a doomoo la, ndax Cheikh nit ku yaru la, nit ku ami teggin la, koñ bi yëpp a ko xam. Te Cheikh ci maam Mati mii la mas a jàkkaarloog jigéen ne ma kii laa bëgg. Ci maam Mati mii la mas a jàkkaarloog jigéen indi ko dugal ko ci kër gi. Xam nga loolu yar mënu ko weesu. Nit ku nangoo liggéey la it, nit ko am dignité la, nit ko amum yar la, nit ko ami teggin la. Gone gu ndaw gi mën na ko yendloo fii, mag mu màggal mën na ko ba démb xam nañ ko bi ñu mayee gis nga ko, mag mu am daanaka 100 at ñëw na fi. Sama sëriñ jóge ba Ndar ñëw fi. Loolu lépp xam nga ne am ak yëg la. Waajur bu baax la amit nag, muy soxna Alimatu Caam. Waajur la woo xay ci tànni fii la. Wax dëgg Yàlla macha Allah, ba mu duggee ci kër gi léegi ba Cheikh amee une semaine la jóge Dakar ñëw sëy fi ba suñ jonni tey musuma am ci moom la ko naqari. Xam nga ci dara ndax sa yaay la, du dëgg. Kon li may wax ci Cheikh, waa koñ bee ma ko gën a xam, waa dëkk bee ma ko xam, yéen a ma ko gën a xam, yéen ñii li ngeen may laaj sax yéen a ma ko gën a xam. Cheikh daal li ma koy ñaanal sunu boroom, Yàlla nekk ci milliardaires yi Sénégal yi, Yàlla na ko Yàlla may fanu gudd, Yàlla na ko Yàlla may wér, Yàlla na ko Yàlla may kattan, lépp lu mu dugg daal Yàlla na ko yomb ci barke yonent bi, barke Cheikh na Cheikh Saad Bouh barke Xaadim Rasul. Ndax awma leen loo xëy, ndax sama xol dafa sedd, sama xol dafa tooy, sama xol dafa kontaan ci moom. Ndax bis bi jomb ma woon ne dina ko am, bis bi jomb woon ne yaayam dina ko am, bis bi jomb woon dina ko am ci kër gi, ndax liggéey si na ko. Te nit koo xay boo liggéey rek di nga añ.
Yàlla na Yàlla bu seytaane dafa doy waar, Yàlla bu si seytaane topp. Waaw, parce que yëkkati xaalis bu bëri def si takk bi. Waaw, yëkkati xaalis bu bëri la jël def ko si xew mi. Kon nag xew boo xamante ne xaalis bu bëri la si def, loolu caaxaan yàqu ko, caaxaan yoru réew. Yàlla sëy bi am barke. Waaw, sa ma ne ma koy wax nag xale bu jigéen bi bu mu déglu na tëx, ah na xool, ah na nekk gumba ba mu noyyi.
Waaw, mais kontaan ci borom, kontaan ci yéen ñi ko jàppale, parce que Cheikh rek mënul. En fait ñun ñoo ko jàppale ba tax affaire bi mën a réussir. Ñu bàyyi suñu yitte, bàyyi suñu liggéey, jóge ba Dakar ñëw fii. Comment nga kon vraiment Cheikh rek moo ñu ko jaral. Mu nekk nit bu baax, nit bu disponible, nit bu mën a jàppale nit, nit boo xamante ni vraiment lu ma am bokk na ko ak doomu aadama yëpp. Vraiment man dama koy gërëm parce que am na lu fu bëri foo xam ne jaar naa fa ak moom ci teranga, comprendre nga, jaar naa ak moom ci teranga bu baree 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 bare, barki Serigne Saliou Ba. Te ni ma koy defal noonu la koy defal ak ku ne. Moo tax ma déplacé wu ñëw ba fii. Vraiment mënuma ko sax fay, déplacement bi taxul ma fay ko, mais nag ñu bàyyi lépp ak Yàlla ak yonent bi ak Serigne Saliou.
Waaw, bon, man li may indi fii lu war la, parce que Cheikh non seulement dafa nekk sama patron, c'est mon boss d'ailleurs, man bañ naa ko patron rek laa koy woowee. Bon, ñu sekk ay relations yi nga xamante ni peut-être Cheikh ak famille bi yàgg nañ quoi. Voilà, du coup bon ma ñëw di liggéey ak moom te dara ñaawul quoi, dara ñaaw aussi. Voilà, moo tax buy takk soxna yoon la ma babee ko ba Ndakaaru ñëw ànd ak sama délégation, voilà, ñëw fête fête bi quoi. Kii di Mame Mati tamit muy soxna soo xamante ni macha Allah, elle est souriante. Saa yu ñëwee bon Dakar fekkuñu fa, sourire la ñuy wan, jàmm la ñuy wan. Bon, man loolu laa jot a xam ci moom. Waaw, ñoom ñaar ñëpp macha Allah.
Ñoo kayay wanewu lii ñu am ku ko am dëkk wax nanu wax gaañi wax leen ba xutiku. Laata wax na nga jëf te boo jëfee na nga wax. Mati li la Yàlla defal xamal ni cet la di cet. Mati wax ji donte cat la ci ñun, mati kon di cat la li gën ni wax di yokk bu dee cat nan ñu catu.
Wax ji doon te cat la ci ñun ñi, wax ji dal la ci ñun ñi, wax di yokku bu di cat dan ñi catu, wax di yokku bu di cat nan ñi catu, wax ji doon te cat la ci ñun ñi, doon te cat la ci ñun ñi, doon te cat la ci ñun ñi, wax di yokku bu di cat nan ñi catu, doon te cat la ci ñun ñi, bokkum ni doon te cat la ci ñun ñi, wax di yokku bu dee cat nan ñi catu. Moo tax soxna Faati Jaxate, soxna Faati Jaxate, ba mu lambe doo fi naxati, sa doom la ni waxati. Soxna Faati, soxna Faati, ah 18 safar, ñun murit dañuy sawar, waaw waaw.
18 safar, ñun murit dañuy sawar, waaw waaw.
ay waay, Corona demal, corona demal, bu demul tamit doo teenu yëngal, ndeysaan yëngal, dañuy yëngal, ay waay, ñun murit dañuy yëngal. Corona demal, corona demal, bu demul tamit doo teenu yëngal, ndeysaan yëngal, dañuy yëngal, ay waay, ñun murit ba beneen, ba beneen, ba beneen, ci yeneeni xew, ndeysaan ba beneen, ay waay, ba beneen, ay waay, ba beneen, soxna ma teewa ba beneen, ba beneen, ba beneen, ci yeneeni xew, ay waay, ndeysaan, ci yeneeni xew xew ay. Jërë ngeen jëf. Yàlla na ñëpp am jàmm ak tawféex ci barkeb Serigne Saliou. Ziar naa waa Masar gépp.
Ñu ngi leen ziar baax, di leen jox seen wàccuwaay, di am kontaante bu baax, di leen sant, di sant mboolem yëpp, tabarakallah, di ñaanal Cheikh, di ñaanal ay waajuram, ay magam ak grand frère, di ñaanal waa Konté yéen gépp, di ñaanal waa Xayra fi mu ne, defe naa ne Xayra la, ak tabarakallah waa Masar gi mu jógee, xam ni ñun ñi mu génération foowandoog ñun, kafandoog ñun, màggaloog ñun, booba léegi dara ñaawul. Boo gisee nii affaire yi mel, nit ñoom kenn moomu leen, mën nga luye ay chaise, luye ay baas, mais doomu aadama yi tabarakallah kenn mënu leen luye. Lan nag, lan moo koy wane? Al njafala muy mbaax, mbaax moo koy wane tabarakallah. Cheikh nag dafa baax, bu doon wax si moom du jeex, ndax baax du weesu mbaax, kon duñ fi jóg. Mais mu ngi sant ñëpp tabarakallah, di ko sant, di ko sant moo xaritam yi muy àndal, ku si mel ni Modou mi mu seqal liggéey ak moo get ak tabarakallah ak suñu grand yëpp, ku si mel ni ñoom tabarakallah ay Amar Kontay, ay Baye Maguette tabarakallah, di ay papaam, ñii di ay magam, yal na Yàlla yokk leen.
Dañuy njëkkee ci ku jigéen ki, ñu wax ko ne ko mi ngi jóge ci tàgg bu mu miin, ñëw si tàgg bu mu miinul, waaye ànd ak lu mu fi mën a nekk rek, kim fi fekk bu mu ko def goro mais na ko def yaay, parce que ñun tiituñu si Taan Alima, parce que xam nañ ko. Taan Alima kenn mësu ko dégg si détail, kenn mësu ko dégg si lu sew, kenn mësu ko dégg si lu ñaaw. Moom xale bu jigéen bi nag xamuñu ko, wante yaakaar la ñu am ba dugg si moom. Donc dañ koy ñaan rek yaakaar boobu mu am, ñu am ba dugg si moom, mu teel ñu yaakaar boobu ba Yàlla bu Yàlla tas yaakaar boobu. Moom Cheikh itim ñu xamal ko ne ko famille bi mu bokk ñu baax lañ, muy si côté yaayam, muy si côté papam. Kon li ñuy xaar si moom rek mooy famille ndaw si, buñ ko gisee, bu ñu gisaatee ndaw si, xam ne kat, ah, ki ñu jox suñu doom mat na liñ ko doon joxee doom, bu mu souffrir loo doomu jàmbur, lu mu am na ko bokk ak moom, lu mu xam na waxtaan ak moom, ndax jabar soxna sax laay wax, da nga koy dëkkal, dëkkoo ko, suturaal ko, yiir ko, yërëm ko. Donc loolu lañ koy wax.
Ci barke borom Daaru Musti, bis bi moom neex na torop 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 torop, macha Allah daal, macha Allah daal. Yàlla na doon njiglaayam, Yàlla nañ dund ba di ko def ay ngénte ngénte ci barke borom Daaru.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Waaw, bisu tay moom mbégte la, ndax xam nga séentu gan moom ba mu ñëw mbégte gur mu mag a mag a mag la.
Sa Seex mi xam ne mooy borom bis bi, day sama rakk di day sama xarit. Ba bis bi maa ngi ko ci ñaanal Yàlla dafa ko ci jàmm ak xeewal, sa may ko ci njaboot gu barkeel ci barke Muhammad. Wax dëgg Yàlla xale bu yaru la, bu am respect ci man. Maa mati it dégg gan gi it, wax dëgg Yàlla ku yaru la, ku am respect, am cër. Loo leen ko tee lan loo leen ko waxal fi ñu ko doon jëlee sa loolu wax dëgg Yàlla lu rafet rafet la, su yomb ci suñu jamono léegi ji.
Kii ku bëggi rakkam, barke alxuraani karim, bu événement jotee mu solo ñu bañ mel ni bu sa baale, barke alxuraani karim, bu téléphone yàqoo mu jënd, buñ ko woowee téléphone mu envoyé ñu ci chargé, barke Serigne Saliou. Ba xew yi moo ci mujj, ku ci nekk dalaa envoyé loo xam ne jënd nga ci, xotti nga ci ñawlu ba des, barke Serigne Saliou, nga dugal sa compte wi. Cheikh moom bu may wax ci moom du may fanaan aw ma fayam.
Xanaa di amaan mbégte bu baax rek ci teew gi ñu teew ci bis bi. Vraiment teew ci bisu Cheikh moom jaral nañu lu ne, ndax nag ji nañu ko, wan nañu ko, ndax ñun ak moom démb la, yàgg na lool macha Allah. Fii ñu taxaw nii fi lañ defandoo lépp, man fii laa yaroo, ñoo doon bokkandoo lépp di defandoo lépp. Vraiment muy sama jarbaat aussi, di sama moroom, di sama xarit, di ku nit ku baax. Li Alxuraan naan wa ma zaytna illa bi ma alim na, looy wax ci nit rek na nga wax ci moom li nga xam te Yàlla tax. Mu doon nit koo xam ne vraiment nit ku ñàkk iñaan la, nit ku baax, nit koo xam ne alalam boolewu ko ak doomu aadama, lu xaalis bari bari ak lu mu mën di doon boolewu ko ak doomu aadama. Parce que xam naa ci lu baree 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 bari, ndax dama ko dund. Jàpp naa ne ci àdduna fii ñu nekk bokk naa ci ñi ko gën a xam, muy ca début ba instant bi may wax ak yow nii. Ba Dakar ñoo dëkkoon asalem benn appartement di liggéeyandoo, bokk business macha Allah. Muy nit koo xam ne vraiment yal na ko Yàlla lafal cat, yal na ko Yàlla gën a yëkkati, yal na ko Yàlla gën a taxawu, yal na ko Yàlla may gudd fan. Soxnaam si suñ borom yal na ko ci defal njaboot gu barkeel, Yàlla bàyyi leen, aaral leen sëy bi, sàmmal leen ko ba lépp luñ ci bëgg ñoom ñaar ñëpp ñu am ko ci barki Serigne Touba. Vraiment kontaan nañ ci moom lool, parce que man mbokkam la, famem la. Te Olof Njaay dani boo naan nit baax na, nañ laajte ba xam ay mbokk ma ko wax, mais moom ay mbokk ma wax loolu. Waaw, ndax ku waxul dëgg wax la neen. Waaw, vraiment nit ku baax la. Ñëw ci bisam bu ma doon jóge ba Amérique jaral na ma jóge fa ñëw ci bisam teew si ci, ndax jaral na ma ko, ji na ma lu mel noonu. Vraiment Cheikh ñu ngi koy jaajëfal bu baax, di kontaan ci moom, di ko ñaanal ca kaw ca kanam, Yàlla lafal ko cat, laqal ko saytaane, laq ko fa yàq yëgut ci barki Serigne Touba. Bég nañ lool, vraiment vraiment bég nañ lool.
Salaamaaleykum xale yi, ma di leen nuyu nag te di leen sant te di leen ñaanal. Man nag yaayi Seex laa, maami Seex laa, ndax Seex maa yaayam ñoo nekkandoo ci kër gi depuis ñu nekkee ay xale ba ni ñu màggee. Seex ñëw nag nekk xale bu yaru, xale bu am diine, xale bu am lislaam. Ñu di ko sant bu baax a baax te di ko gërëm te di ko ñaanal. Lii mu nekk nag ñu di ko ci ñaanal mu dunda dunda dund ba yor ci ay njabootam, dunda dunda dund ba yor ci ay rakkam ak ñëpp, na rakkam ak famille ñoom ñi ngi leen di jàppale bu baax a baax. Ñuy sant papaam Ablaye Konté di ko gërëm, ndax lépp moom la, ndax yor nañu yor bu rafet, téye ñu téye bu rafet. Moom mi nga xam ne moo ne ci kër gi ñu di ko ñaanal te di ko sant. Di sant Alima Thiam ak Fadiouf mi ne ci kër gi. Yal na Yàlla yokk ba ñëpp xaj. Ñi ngi ñaanal Seex na Yàlla na dund ba yóbbu papaam ak yaayam ak Fadiouf mi ne ci kër gi ak ñun ñii Màkka, ndax xale bu ko mérito la, xale bu am yar, xale bu am diine, xale bu am lislaam. Bisam bii nag jomb ko, bis bu mu war a am la, ndax ñun ñi ko yar bi mu nekkee xale ba tey xam nañu bis bii Seex mérito na ko, te ca kaw la jëm, ca kanam a kanam, ndax yaayam da koo liggéey nag ci biir kër gi. Seex doog a ñëw, nee nañ liggéeyu ndey añub doom, waaye lii liggéeyum ndeyam la. Ñu ngi koy ñaanal nag bu baax a baax, lu mu def ren rek bu déwénee Yàlla na ko gën a man. Waaw, lu dëgg li muy nekk nii lu dëggu la, lu wér la, loo xam ne sunu boroom a ko ko baaxee. Yàlla na ko Yàlla barkeel nag ba ñëpp xaj ko. Foraatuwu ko, ngistalu ko, kenn jàngalu ko ko, mbiru sunu borom la, te ñun ñi ko jur téye ko ci kër gi xam nañu mbiru sunu borom la.
Ñuy ziare mbokk yi yëpp, di leen nuyu bu baax a baax te di leen sant baax, di leen gërëm. Waaw, comme ni ko suñu jawriñ ñu bëgg rek, ñun moom Seex liñ war a wax ci moom bari na. Seex liñ mën a wax ci moom bari na, parce que Seex moom comme ni nga ko waxee rek, jeune la boo xamante ni dafa dëkk ak ñun, nekk si koñ bi. Mën na ne fii ñi fi nekk sax ñu bari ñun ay magam lan, am na ñoo xamante ni ay rakam lan, mais am ànd bu rafet bi nga xamante ni dëkk na ko ak ñun ak taxawaay bi nga xamante ni dëkk na ko ak ñun, moo tax ñun ñu ñëw bàyyi suñu teeb ñëw teewal ko. Te it loolu moom lu ñëpp mën a seede la, ndax parce que mënoon na moom Yàlla da ko mënee gan mu am li mu am, wane ne Wan ñu ak xeebaat wala mu am loo xamante ni dana ko doxale suñu diggante ñun ak moom. Mais Cheikh lépp loo xamante ni war na suñu diggante ñun ak moom dafa koy def ba mu war. Respect bi ñu njëkk a jox moom mooy li ñuy gën a neex, parce que doomu aadama amul dara lu dul respect. Tey su fekkee bu ko Yàlla mënal may ko li mu ko may ba pare, tey mu doxalee neneen nu dul noonu, su boobaa ñun am nañ suñu fulla, am suñu fayda, parce que àdduna moom mën nga luyee baas, mën nga luyee ay siège, mais doomu aadama kenn mënu koo luyee. Kon ñun suñu déplacé ñëw toog fii rek, moom daf ñu wan loo xam ne tax ñu dagg suñu teeb ñëw fi. Yàlla dogal na mu nekk xale bu rafet, xale bu baax. Li olof da wax ne xale bu loxoom setee mën a bokk ki mag, te moom loxoom dafa set, moo tax ñun ñëpp ñu mën a déplacé ñëw fii. Ñi fi nekk ñëpp ay moromam lan, ñii ay rakam lan. Mais Ginnaaw Raay moom, comme niñ ci wax rek ci xale yi, mooy comme niñ ñu ko laajee noonu lañ koy waxee, parce que ñun xamuñu dara du dem liggéey. Moo tax lii mu am nii tey, wax dëgg Yàlla daf ko mérito, liggéeyu ndeyam da si jiitu, mais moom ak barke baayam ak li nga xamante ni mooy jom ji nga xamante moo sos suñu koñ bi ñu nekk. Parce que ñii fi nekk ñëpp tey ay góor Yàlla rek ñoo fi nekk, ay liggéeykat, ay ñoo xamante tey soo xëyoon say ji ñëw fi beneen jour bu do àjjuma doo fi gis mbooloo mii nga fi gis, parce que ñëpp dañoo nekk seen ay yite dem di liggéey. Kon li may wax rek mooy Cheikh li nga xamante ni noonu la mel, muy liggéey bi nga xamante ni Yàlla dogale moom mi ngi ci, da ko fee juddu fekk fi suñu mag nekk ci, ñun ñi di ay si suñu ñun ñi di ay magam nekk ci, ñun ñi di rakk yi nga xamante ne ñu ngi si koñ bi, ñoom tamit ñu ñëw dundee noonu, ànd ak ñun ci noonu nga xamante ni tey jii ban déplacé ñëw fii ci xewam bi. Wax dëgg Yàlla moom daal dañ koy ñaanal rek suñu borom defal ko tawfeex ak xéewal yu yaatu yu saawaan yu baawaan barke Serigne Touba, parce que lépp moo ñu ko wan rek wax dëgg Yàlla, te borom baax la, ku oyof la, ku yaatu la, parce que bu ñu romboon sax day yor otoom, day taxaw otoom ñëw fekk gars yi fi ñu toog, ku ci nekk mu jox la loxo dem. Respect boobu dafa rëy lool, moo tax tey ñu déplacé ñëw fii.
Waaw, maa ngi leen nuyu waa télé bi yëpp di leen ziar. Ah, bis bi nii la mënoon a mel, wax dëgg Yàlla ñoom ñaar ñëpp dañ koo mérito, parce que début relation bi moom yaakaar naa ni lu ma ci waxul keneen mënu ko cee wax. Wax dëgg Yàlla nekk nañ tamit ñaar nit ñoo xam ni ah xëy na Yàlla mooy mot li ñaan Yàlla mottali daal, mais li ñu gis incha allah, pardon, parce que seen relation wax dëgg Yàlla xëy na fii rek la mënoon a mujj. Tey jii Yàlla dimbali leen ba ñu takk sëy bi, ñu daganal ko, mu doon ñaar nit ñu baax di Cheikh. Waaw, xam naa ko parce que maa ngi moomay nekk tout le temps. Mama tamit nekk nit ku baax, nit ku oyof, nit ku yaatu, nit ku bëgg nit. Bu la gisoon tey jii rek moom day mel ni dalaa xam ay at, parce que oyofam la, nekk nit ku yar tamit, nit ku baax, nit ku am yëg-yëg ci nit. Wallaay chaque jour damay woo, dama naan man li may woo est-ce que dina ko woo Cheikh mi nga xam ne moom la nekkal sax. Waaw, lu baax daal laa xam ci moom.
Tey Touba gi ñu nekk di xew Cheikh, vraiment dañu see dafa nekk su damay wax sax si lu andi lii muy depuis 2002 Amar bi nga xam ne papaam tey moo tax ma xam kër gi. Tey papaam mu ngi si suuf, mais dama koy ñaanal Yàlla muy Ousseynou Assane, di leen ñaanal Yàlla, yal na leen Yàlla xaal àjjana. Tey bu ma demee ba am li si kër gi, ñoom ñoo tax, ñoom ñoo ma xamale waa kër gi. Cheikh nag nekk xale bu ndaw, déggal yaayam, déggal papaam, fu ñu naka jaaral foofu mu jaar fa, fu ñu naka bàyyil mu bàyyi. Kon loolu xale bu demee ba déggal ay waajuram yoolu, kon desewul dara ay waajuram, te ay waajuram gërëm nañu ko. Kon dañ koy ñaanal Yàlla rek, li mu dugg tey Yàlla nag si Yàlla may ndam te Yàlla may ko ak njaboot. Vraiment ñu ñëpp kontaan nañu, kenn mënul fay. Man sama xol dafa sedd guy. 2 semaine avant bi ma ko Ablaye waxee dama bëgg kontaan, ma ne kat kon kii yëg na ma, xaaral ma jóg dem. Mais gërëm naa ñëpp, sant naa ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam.
Bi ñu jullee ci yonent bi, sant Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xanaa di ko sant rek, di ko gërëm. Mu doon xale bu yaru, xale bu teey, bu bëgg ay mbokkam. Man ba ma fiy ñëw ba tey yar ak teggin laa xam ci moom. Man maay magu Faat Diouf ki bokk ak yaayam daara, maay magam. Waaye ba ma fi dalee ñëw ba tey booba xale bu ndaw la, waaye yar ak teggin laa xam ci moom ak jàmm ak salaam. Waaw, loolu laa xam ci moom. Bis bi nag moom alaa daw me na, sant nañ Yàlla bu baax a baax. Yal na Yàlla May ko njaboot bu barkeel.
Booba la lay dimbali. Seex Béthio keroog ba nga dawee ni ko dan topp watiir ba di daw ca nga rawee ku ne tey sa daw ya mooy sunu raw. Isma Juuf la ko wax ni ko ndaxte xam nga këram, ngoon nga fekk ma fa, ndeke booba day jëli ndam.
Mani kaasu attaaya ba sax keroog Serigne Saliou ba mu ko jëlee di ko jox.
Di ko ñaanal sëyam bi, Yàlla may ko ci lu kaweloon njortam, Yàlla may ko si ay njaboot yu barkeel, barke Seexul Xadim.
Maa leen di ñaanal nag Yàlla may leen njaboot ju barkeel, sëy bi nekk sëy bu barkeel bi nga xamante ni kenn du ci rus. Wallaay, ndax ñoom ñaar ñëpp ay borom baax lañ te ils s'aiment. Bon, loolu te amour moom su jiitoo ci mbëggeel, lépp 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 jàpp nañ ne dina mat quoi, su jiitoo ci sëy du moins. Waaw, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla lafal leen cat te seen sëy bu barkeel, incha Allahu rabbi.
Sëy moom compréhension la ak complémentarité, ñaar yooyu bu dajee rek lépp baax, incha Allah, ci kàttanu Yàlla.
Di ñaan sëy bi barkeel, mu am ci njaboot gu barkeel et puis yeneen ak yeneen am ci quoi.
Sëy bi Yàlla na ko Yàlla barkeel, Yàlla may leen njaboot gu barkeel. Waaw, Yàlla mottali lépp daal, li ñuy séntu ci sëy bi yëpp Yàlla mottali ko, incha Allah. Vraiment mérito nañ lu ëpp lii. Waaw, merci beaucoup.
Sëy lañ ko sant, man sëy laa ko sant, ay xarit Seex sëy lañ ko sant, yaayu Seex sëy la ko sant, papay Seex sëy la ko sant, ay xaritu Seex, surtout man mbay mi sëy laa ko sant, na sëy. Waaw, jur ay doom yu barke. Waaw, Seex moom neex naa nekkal. Waaw, ku wedde xam na Seex ñëpp a ko kii, ku baax la, neex naa nekkal. Waaw, même xale yi Yàlla jaamu yàgg daal.
Cheikh produit dama ciy kontaan lool. Waaw, parce que Cheikh dafa nekk sama patron ba pare, bon, nekk cool, nekk koo xamante ni borom baax la dëgg. Voilà, soxnaam si di Mamati nag, bon, je dis que ba ma ko xamee yàggul, waaye sourire laa ko xamee, elle est souriante, macha Allah. Saa bu ñëwee bërëb ba dina kaf, dina ree, te nur na ma ko yaatu. Waaw, xanaa di leen ñaanal Yàlla lafal leen si cat, may leen njaboot ju barkeel. Bon, ñu am ci daal lépp li nga xamante ni mbébét nañ ko ci seen mariage bi, Yàlla na ko Yàlla mottali. Waaw, Cheikh nag sama patron la, comme nu ma ko waxee woon la fois passée, bañ naa ko ba tur bi sax du ma si jaar, patron rek laa koy wax. Waaw, di sant di gërëm waa, bon, waa borom produit yu baax yëpp, équipe borom produit yu baax yëpp, maa ngi leen di gërëm di leen sant. L'autre là, patron Modou, di ko ziar. Waaw, ak sama gars yi nekk fii, bon, ñoom dañuy jaar jàll, waaye ñoom ñëpp mën naa wax ni ci team bi lañ bokk, ci waa mafia bi lañ bokk, ak Modou Gaye suñ chauffeur boobu noonu, oui, ak Daxa yow mii di ba borom Dakar autrement, suñu DG, ñu ngi lay sant di la gërëm. Kontaan nañ trop ci bés bi, daanaka lépp yemb na, lépp mat na, macha Allah, ñu ngi leen di jaajëfal, merci beaucoup, jaajëf.
Kon nag sëy bi maa ngi ko ñaanal, sëy ñu ma sa takk ci aras, Yàlla na ci bokk, Yàlla na sëy bu barkeel, Yàlla na sëy bu amu mujj, Yàlla na ci am njaboot gu barkeel. Sant naa leen, damaa mënewul wax sax, waaye tey sama xol moo sedd, moo tax faaw dinaa wax ci Cheikh.
Aywa, ñun murit ba beneen, ba beneen.